Azimi.
Indaka.
Nee na yow Yàlla, na nga ma defal ci sa daraja ji nga xamante ni moom rek a màgg ca fa yow, nanga ma defal.
Xatti sururan daiman li jundika.
Nanga ma defal sama mbind ba àdduna jeex. Sama mbind na nekk mbégteem sa mboolem soldat yi.
Soldaar yi.
Waaw, soldat yi wër Yàlla, mu leen di yónni ay mission.
Waaw.
Ay soldat yi boppam, muy ay malaaykaam ak ay ndawam.
Waaw.
Sama mbind man Sëñ Tuubaa, na nga ko def mu nekk seen contentement, suñ ko déggee kontaan daanu di bég.
Wajaxal kitaabati busaaraatin tadum.
Nanga ma defal dal samay mbind man Sëñ Tuubaa na nekk mbégte yoo xam day sax, du fi jóge.
Lil muntaxa alladi lahu sirtul xadim.
Te mbégte mi nag ma ko joxale yenant bi nga xam ne yaa ko sélectionné, tànn ko ba ma mujj nekk liggéeykatam.
Wajal bihi xatti sururan abada.
Nag ma defal nag sama mbind na nekk ba faw nekk mbégte.
Li jumlatil amlaaki yaa man obida.
Yow mi nga xam ne nag yaa moom, yow la ñuy jaamu, na nga def sama mbind mu nekk mbégte ñeel sa malaaka yépp, dañ ciy bég.
Akon malaaka dina bég.
Malaaka yi dañuy bég, yenant yi dañuy bég ci mbindu Sëñ Tuuba, muqarraboon yi gën a jege Yàlla dañuy bég ci mbindu Sëñ Tuuba. Li koy firndeel.
Waaw.
Sëñ Masamba Mbàkke kay.
Waaw.
Kuréelam toog nañ di kuréelal Sëñ Tuuba.
Waaw.
Ba mu yàgg mbi njàng mi neex, Sëñ Tuuba ni tell bunt bi, ni ko Masamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko waxal ñuy jàng sama xasaayit yooyu, seen njàng mi man Ahmadu bég naa ci. Sëñ Masamba ni ñokket ni sa alhamdulillah, sëñ bi nee na bég na moom Ahmadu. Ñu gën a defaat Pastef.
Waaw.
Ab diir sëñ bi dellu ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni nee leen seen njàng mi yenentu Yàlla Muhammad bég na ci, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Masamba ni waaw leen góor, sëñ bi nee na sàngam ba ca Madina bég na ci njàng mi. Ñu gën a defaat seen Pastef. Ab diir sëñ bi dellu ni ko Masamba, nee leen muqarraboon yi bég nañu, ñi wër Yàlla, malaaka yi ko wër.
Waaw.
Mu ne nee na malaaka yi ko wër di muqarraboon yi bég nañ ci njàng mi. Sëñ bi jikki daal ni ko Masamba, nee na azza wa jalla, Yàlla sama borom nee na bég na ci njàng mi.
Laa ilaha illallah.
Nee na Yàlla bég na sunu ci njàng mi ngeen di jàng.
Waaw.
Ñuy jàng ba mu yàgg, Sëñ Tuubaa ni bërët jug taxaw ni Masamba nee leen, bu leen neexee bu leen naqaree dañuy dem àjjana.
Laa ilaha illallah.
Loolu kay kon xasida lépp lay bégloo.
mu ne wajxal kitaabati Ladayka baaqiyaat.
Nee na nga def.
Wajxal kitaabati.
Sama mbind na nga ko def.
Ladayka baaqiyaat.
Ci yow mu nekk loo xam dafiy des ba faaw.
Wa saalihatin laa tazaalu naamiyaat.
Ba pare nga defal ma ko mu nekk ay yiw yoo xamante ni day développé wu, di naamiyaat, di yokk.
Wasrif biha laina, wasrif biha laina wal aadaa.
Te duñu am fu ñu yem. Te nag ma ci dàqale ci sama mbind, ci daraje sama mbind, nag ma dàqal saytaane ak mboolem noonu yi.
Ilaa siwaaya abadan wadaa.
Da nga dàqal ma tam lépp luy jàngoro, ñu dem feneen fudul sama waa kër.
Wajlub biha lii abadan xaysu akun.
Nag ma ko defal nag mu nekk sama mbégte fu ma fi mën a nekk.
Bila azan wala jawan kun fa yakun.
Te mbégte moo xam ne day ànd ak du àndaaleeg lor, du àndaaleeg njàqare, man nga ko na nga ko def ci sëkkun fa yakun bi nga koy def.
Wal tajzi anil anbiya war rusula.
Te na nga ma fayal mboolem yenantu yëpp ak koo ma sa yóon, na nga leen fayee ci sama barke.
Ah.
Waaw, na nga ma leen fayale ci sama barke. Yenantu boo fi ma sa yónni ak ko baax, boo leen di fay na nga jël ci sama compte fayee ci.
Xayran yu diimu sukaran wa xasan.
Nga fay leen nag yii woo xam ne dafay mujj sax gàcceel suukar ak lem.